ولد لغير ذاتي الأقدار وتنتهي لكسر الأقدار.
Dem ba gis ne da nga war a dëpp foofee nag, loolu mooy iraada. Boobee nag la nga war a def mooy daal di wuti ab sëriñ, daal di wuti ab sëriñ. Sëriñ Tuuba da ko doon misaal, misaal mu leer ci wolof la ko misaal, mi ngi ci majmuwa bu mag bi, wax ne na ngeen xam ni jamono ji ku jullit ñëpp ñi ngeen fi gis ñëpp ay murit lañ. Koo gis ci jamono rek bul sikk ne kooku murit la. Daal cee teg ne murit ñaari xaaj lañu. Am na ci xaaj boo xam ne dañoo jébbalu si, am ñoo xam ne jotuñoo jébbalu si. Déggin wu am solo foofu mënoon nañ fee taxaw, mooy koo gis muy dox rek jàppal ne murit la. Mën naa mu jébbalu, mën naa am it daa jébbalu séegawut wala jot a ñëw wala xamul ne war naa ñëw, waaye murit la, ñëpp ay murit la. Da ci daa teg nag ne murit bi nga xam dafa jébbalu si dafa mel ne xale bu ndaw boo xam ne day doog a génn ci biirum ndeyam. Daal cee teg ne waaw, xam ngeen xale bu ndaw buy door a juddu lan la war a lekk? Daal ci teg ne xanaa am soow, soow dong mi jóge ci ween ndeyam dong la mën a jëfandikoo, mënta lekk pepp, mënta lekk ceeb, mënta lekk leneen. Te bu nampul moom xale bi, buñ ko nampalul day faatu. Waaye nag ndax mas ngeen a gis ndey joo xam ni day nàmpal xale bu mu gisul? Loolu mënta ne. Mooy boo jébbuloo da ngaa war a ñëw takkook sëriñ bi ab diir, mu teg la ci yoon, formé la formation boo xam ni soo demee àdduna dootu duggati ci yow. Loolu sama commentaire la, maa ko ci dugal. Sëñ ba teg ca ne na ngeen xam ne xale bi nga xam ne yaayam dafa bari soow du bokk ak xale bi nga xam ne yaayam amutum soow. Mooy sëriñ bi nga jébbulu day feeñ ci yow taalibe bi, saw melo ak saw doxin jëm ci Yàlla. Da ca daa teg nag ne yéen seen ndey, yéen taalibe yi, xam leen ne seen waajur wu jigéen, seen ndey soow mi moom bari na. Loola ci daa teg. Moo tax na ngeen sax fi moom ba keroog ngeen di mat a fer, mu leen di feral. Mais na ngeen toog ba mu tërbiyee leen ba yewwi leen, ngeen doog a dem. Su leen feralee nag bu leen di mëq suuf, ndax gone bu dee mëq suuf day feebar, te bu feebaree mën naa faatu. Daal ne mëq suuf mooy àdduna, suuf mooy àdduna ak waa àdduna. Bàyyi mëq suuf nag di naan soow mii jóge ci waajuru jigéen wi, neen loolu mooy bàyyi àdduna ak mbokki àdduna. Lu gudd la, mi ngi ci majmaa bi. Da ca daa teg ne na ngeen xam ne itam xale bu gisee ndeyam dootu soxla keneen, dootu faale keneen, ndey ja rek moo ko yitteel ci mboolem li nit ñi bari. Mooy ab taalibe itam sëñ bi dong moo ko war a yitteel ci mboolem li sëriñ si bari. Moom la war a teg bët, moom la war a jéem a roy.
ولد لغير ذاتي الأقدار وتنتهي لكسر الأقدار.